Walfadjri, rajo bi jaamu seeni soxla.
Li ci yéeni kay.
Abdoulaye Bob lañ ci àndal.
Dal leen ak jàmm. Walf Quotidien xëy dalal administrateur bu groupe Walfadjri di maître Cheikh Niass. Mel na ni boolu muñu kaayam mu ngi tàmbalee fees gannaaw jafe-jafe yi nga xamante ne groupe Walfadjri jot na ko daj at yi ñu weesu, rawatina daj lu métte métti ci nguuru Macky Sall ga woon. Jot nañoo bunduxatal ay taskatu xibaaru groupe Walfadjri, tëj Walfadjri, signal beek licence bi ñu nangu ko. Bokk na ci jafe-jafe yu tokk yoo xamante ne groupe bi dund na ko, waaye ba fii amul njeexital goo xamante ne daanaka tàbbi na ci. Te moo ne de maître Cheikh Niass ne ñu ngi doon dundee yaakaar ci nguur gu bees bi ak kilifteefu Bassirou Diomaye Faye ngir mu jublu ci lijjanti jafe-jafe groupe Walfadjri, waaye ba fii a doggu ci. Te moo ne de jot nañoo bind ay demande yu ñu jagleel ministre gi ñu jagleel wàllub yoon ba ci wàllu finance ba ci premier ministre Ousmane Sonko. Tey jii bataaxal la bind moom njiital groupe Walfadjri di maître Cheikh Niass, jox ko njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye. Yéen kaa bi fàttali ne ci bataaxal googule maître Cheikh Niass mu ngi fàttali ne chambre administrative bu cour suprême jotoon na àtte ba jox dogal, jox dëgg groupe Walfadjri ci ni ñu coupé signalam ci anam yu dëppoo ak yoon, waaye ba fii nag mun a ko ñoo jëfee dogal gi ni mel ci jafe-jafe yu bari yoo xamante ne jot na fee jaar ci wàllu contrat publicité yoo xamante ne groupe Walfadjri am na kook état te koppar di payoor tabbeegu ca aide à la presse baa ngi ni tagga tembe ak yeneen ak yeneen yoo xamante ne tënk na groupe Walfadjri. Ba tax na maître Cheikh Niass yëglu di yëgal njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye li nga xamante ne moom la nguur gi warloo ko ndàmpaay mu soxal groupe Walfadjri gannaaw bu yoon atte ba léegi amul lenn lu tàbbeegum ci poosu groupe Walfadjri. Mu ngi ci yéen bi di Walf Quotidien. Yéen bi di Sud Quotidien des ak nekk ñun ci mbirum koom ak FMI mu ñu ne bëgg naa dooleel Sénégal ci wàllu koom. Waxtaan gu yaatu dañu amal fii ci Ndakaaru ak ndawal FMI fii ci Afrique, waaye nag yittewoo na nguur gi gën a tënku ci wàllu transparence budget bi ak itamit dooleel institution publique yi ak yeneen ak yeneen. Njiital FMI ci Afrique xam le ne tey dootuñu yox yoxi benn yoon ci gunge Sénégal ci wàllu koom, waaye nag bëgg nañu yëf yi leer. Yéen kaabi di Le Quotidien leeraange googe sax moom la FMI yittewoo, xam ko ci bor gi ñu ne dañ ko làq ak finance falsifiée fuñ ci toll. Bokk na ci directeur bu FMI Afrique jox dig daje nguurug Sénégal fi dekk ay fan ci Amérique ngir waxtaan gu yaatu mun caa tabbi. Yéen kaabi di Turbine xëy waxtaane ay policiers adjoint volontaire yoo xamante ne dañ leen a radié, maanaam dàq leen. Yéen cabinet toll nañ ci 302 policier ci jamono joo xamante ne Diomaye ak Sonko taxalikook nañoo ko policier yooyu le ci jamono joo xamante nag ñu ngi jox ndàmpaay ñu jotoon a yàq ak itamit yëngu-yëngal ak fitnaal ci fan yi ñu weesu, ci at yi ñu weesu, fitna yi politique yi fi amoon diggante 2021 2024. Ndàmpaay gu toll ci 5 milliards lañ leen jox, te koppar googe xëjoon na ci yooyu le policier adjoint volontaire yi ñu fi jot a jëlee ci seen bërëbu liggéeyukaay. Yéen bi di Enquête xëy ci amal enquête gu yaatu ci yooyu les policiers libérés. Yéen cabinet lu bari nag moo ci daxasu. Bu ñu sukkandikoo ci jëwriñ gu ñu denk wàllub yoon Jean Baptiste Tine, ma ngay leeral ne yooyu les policiers daanaka lu tax ñu tàqalikook ñoom, seen contrat moo jeex, ndax jotoon nañu xaatim contrat goo xamante ne ci diirub 4 at, te jotoon nañ leen recruter ci fàttali ci atum 2021. Dara wundu ko lu dul contrat gu jeex moo tax ñu tàqalikook ñoom. Yéen kaabir yor yor gi xëye mbirum yoon ne yoon war naa mun a gëstu 50 millions yoo xamante ne jotoon nañ ko jébal mutuelle de crédit bu Aly Ngouille Ndiaye ca nguurug Macky Sall ga woon. Financement la gu jógee ca FONGIP. Yor yor bi gis ne nguur gi war na cee jublu ngir mun koo leeralal askan wi. Yéen kaabir di Vox Populi ne jàmm amagul ci diggante Akilee ak Senelec. Bu ñu sukkandikoo ci njiital Akilee Amadou Ly mi xamle ne dina clamé ci yoon, maanaam fexe na sax ba bind kayit goo xamante ne bataaxal la gu mu jébal OFNAC ngir ñu gëstu doxalin ak yorinu Senelec mi mu ne soobu na ci passation marché yoo xamante ne teguwul ci yoon. Yéen kaabi di Vox Populi moo ñu ko yëggee. L'évidence génnagul mbirum yoon actuel bateau engrais googee nga xamante ne jotoon na fi jaar ak ñu jëfandikoo ko ci anam yu dëppoo ak yoon, daal di ko jaay. Mu am ñu ci jotoon a tudd ku demee ni promoteur bi di Aziz Ndiaye ak rakam bi di Massata. Yéen cabinet yoon jot na addu seen mbir. Massata moom daanaka contrôle judiciaire la am. Yéen cabinet nag li am ba des mooy ngir rëcc kaso, moo xam Aziz Ndiaye ak Massata joxe nañu caution goo xamante ne toll na ci ñetti villa yu ñu am ca Ngaparu. Yéen cabinet googule dossier am ci ñaar ñoo xamante ne fës nañ ca lool. Lamine Ngom daw na ak Atoumane Sy. Atum 2021 dañu àbb mboy mi daw génn Sénégal. Yéen cabinet di Las ne doonatul njiitu réewum Sénégal Macky Sall gannaaw 12 at ci boppu réew mi. Tey jii nag dugg na ci conseil fondation Mo Ibrahim. Yéen bi dugg ci bërëbu liggéeyukaay yeeg ña cay loru accident yu métte métti.
Moom la ca liggéeykat yi di daj saay su ne. Yéen cabinet boo ko xayma ci 100 accident, 60 yi daanaka accident ya yoo xamante ñu ngi tukkee ci secteur yi la, muy industrie ak agroalimentaire ak bâtiment ba ci travaux publics ak carrière yeeg commerce ak pêche. Daanaka lim bu takku ci ay liggéeykat ñoo cay dundu accident saay su ne. Yéen cabinet du Source ne coow la jolliwaat na ci Sweet Beauté jëm ci ay tamit googule salon. Ndeye Khady Ndiaye ma ko jiite wax na gannaaw bu mu taaxirloo bu yàgg te jotul gis gaay gërëm ko, ku demee ni njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, amul kenn ku yëkkati téléphone am daal di ko jaajëfal. Moom Ndeye Khady Ndiaye fàttali ne te moo ne de lu bari xew na fii ci weeru mars 2021, tey jii nag 2025 ñu bugg koo fàtte, mel na ni dara xewutoon. Ndeye Khady Ndiaye moo ni waxee. Yéen a bi di Critique ne wax na moom njiital Sweet Beauté, ubbiwaat na Sweet Beauté ci beneen anam, waaye nag dellu soit na daal di soñño njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye ak Ousmane Sonko, xamal leen ne amoon na li fi xewoon te tey jii kenn waru ko mun a fàtte ca ña ñuy sargal ak di leen jàppale ak di leen gunge. Tax na yéen kaabi di Critique gis ne république bi daanaka ci jamono ji am na lu yéeme, ndax bu ñu demee ba Ndeye Khady Ndiaye di yëkkati ay kàddoom di ko jëmale ci Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye, Critique jàpp ne bu doonoon film ñu ne Sweet Beauté saison 2 gàngoog.
Jërëjëf Abdoulaye Ba, cant ak ngërëm ñeel na la.
Jërëjëf, yal na jàmm yàgg.
No comment. Mbokk yi, ñu fàttali leen li gënoon a fës ci xibaaru suba si laata ñuy ñaanalante.
Serigne Cheikh Ndiaye nag sëriñu lasraar bu Yàlla baaxal la, Yàlla may na ko lool ci wàllu seet. Bu leen Yàlla boolee ba mu seetal la, incha Allah ba ngeen jëflante doo ko réccu. Te nit kat faaw nga liggéey ak moom, il faut nga seet ay mbiram. Te moom nag seet Yàlla may na ko ci lool, waaye wàllu boole tamit Yàlla may na ko ci, ñu koy wax nopp. Képp koo xamante ni da nga am koy bëgganteeg sëriñ bi nag, fawul folowut. Bu fekkee jokkoo ngeen, dina la ko noobal ba ngeen gën a dëppoo ci xalaat ak lépp. Waaye kaaraange tamit Yàlla may na ko ci lool, ndax nit nag dafa war a aar boppam. Ndomb bii ngeen di gis baax na lool. Képp ku mu jëflanteeg ba jox la ko, di nga xam ne ndomb gi baax na lool. Wàllu càngat tamit Yàlla may na ko ci. Am na saafara boo xam ne bu leen Yàlla boolee ba mu jox la ko nga sangoo ko, di nga gis yokkute ci yow. Waaye tamit wàllu këyit Yàlla may na ko ci lool, rawatina ñi bëgg a tukki, muy wàllu passeport, Yàlla may na ko ci lool moom Serigne Cheikh Ndiaye. Waaye feebar yi sonal askan wi tamit Yàlla may na ko ci xam-xam, bokk na ci hémorroïde, ndoxum siti ak yeneen feebar yi nga xam ne dafa làmboog askan wi, rawatina bi ñuy wax néew kattan. Ci ñi ma ko sañ a wax, néew kattan googe Yàlla may na ko ci lool. Waaye tamit sëriñ bi am na saafara boo xam ne day maye xaalis. Képp koo xamante ni sangoo nga ko cangat boobee, di nga gis ci wàllu xaalis ne yow mi ubbeeku nga. Sëriñ bi nag, pour nga jokkoo ak moom, ni ngay def lu yomb la. Numéro yii ma leen di jox ngeen ko mën a jotee, muy 78 475 27 82. Numéro yooyu yépp boo ko woowee, moo xam WhatsApp la wala appel normal, di nga ko jot, muy Serigne Cheikh Ndiaye. Képp ku jokkoo ak moom, Yàlla na sa aajo faju.